Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, yëgle bi nag mu ngi bàyyeekoo ci président fondateur bu université Cheikh Ahmadou Bamba, di président conseil d'administration bu institut Al Azhar, Serigne Mamor Mbacké, ak direction générale bu institut Al Azhar. Gannaaw bu ñu jotee ay xibaar yu wax ne am na ñuy wër ci biir école institut Al Azhar yi nekk ci biir réew mi ngir lan ut fa ay information yu jëm ci école bi ak seeni effectif, nuy xamal mbooleem directeur école yi, képp ku ñëw ci yéen ngir am ay information yu jëm ci école Al Azhar, ngeen xamal leen ne bu weesoo conseil d'administration bi, amul benn tutelle bu am sañ-sañu joxe information yu jëm ci école Al Azhar. Ñuy fàttali ne institut Al Azhar école la bopp, am na lu jege 50 at te amul benn kilifteef bu weesoo conseil d'administration bu institut Al Azhar. Yëgle bi nag mi ngi bàyyeekoo ci président fondateur université Cheikh Ahmad Bamba, di président conseil d'administration bu institut Al Azhar, Serigne Mamor Mbacké.